Asalaamaaleykum mbokk yi, déwénati leen ci bésub iid bi nga xam ne ab tekkaaral lañ nemmeekoon ci daanaka réew mi yëpp. Tekkaaral boobu nag moom mooy wéy, asamaan si dana leer, jant bi moo fi gën a fës ci bëccëg gi, guddi gi nag dana dal. Waaye nag danañ xaarande ay taw ak i dënn yoo xam ne yu néew lay doon ci penku réew mi jàpp bëj saalum mi, maanaam boori Kédougou. Fu dul foofu nag tekkaaral lañ fi gën a nemmeeku. Bu njàllee ci leeral xibaar yooyu leen, tàmbalee ko ci image sat bi, niñ ko gisee ci image satellite bi, asamaan si dana leer bu baax. Ay niir yoo xam dana faral di doxantu ci yenn gox ci réew mi, waaye ay niir yoo xam ne du indi taw, du indi tamit ak dënnu. Bu njàllee ci guddik tey gile jàpp ba ëllëg, asamaan si day dal bu baax, ay niir ñooy doxantu yenn saay ci yenn goxu réew mi, waaye tekkaaral la ñuy nemmeeku ci réew mi yëpp. Température yi nag dana dal ci yenn gox yi, ñi ngi xaarandi 20 degré 1 muy température bi gën a wàcc, nañ ko xaarandi boori Kédougou ci guddik tey bi le. 20 degré 3 la ñuy xaarandi ci bëj gànnaar gi, li ko dalee Ndar jàpp Podor, waaye tamit booru Thiès ak Kaolack. Li des ci dëkk bi nag température yi mi ngi dalee ci 20 degré 4 jëm nag ba 20 degré 6, comme niñ koy nemmeekoo ci booru Ndakaaru. Waaye nag dinañ dajel ak pic boo xam ni ñu ngi koy xaarandi ci Bakel muy 20 degré 9. Mu njàllee ba ëllëg, niñ ko waxee léegi, jant bi mooy gën a fës ci bëccëg gi. Température nag dana kawe lool, tàngaay la goo xam ne danañ ko yëg ci biir dëkk bi yëpp. Mu ñu demee ba ngoon nag ci jëm ci guddi gi, ngoonuk daanaka ajuma ji jëm nag ci guddik ajuma ji, ñi ngi xaarandi ay taw, ay taw la yoo xam ne yu néew ak yu yamamaay yu ngi xaarandi ci booru Kédougou, waaye tamit ay wisisal yoo xam ne dañ ko yaakaar ci booru Kolda. Température ni ñu ko waxee léegi dana kawe lool ci biir dëkk bi, dana dalee ci 30 degré ak 4 ci yenn goxu diggu dëkk bi, waaye dana dem nag ba 40 degré, 30 degré 9 tàmbalee ko ci boori Podor, 40 degré ci boori Kaffrine, waaye 40 degré 1 ñu ngi koy xaarandi ci boori Bakel. Niñ ko seetloo ci fan yi yëpp nag, tam bu ñu demee ba ci côte bi, mooy fi nga xam ne moo féete ci booru géej gi, ngelaw liy jógee ci géej gi nag mooy dalal température yi foofu, ba tax na ñu ngi yaakaar 30 degré ci boori Ndar, waaye 30 degré 1 ci diggante Ndakaaru jàpp Mbuur ba ci boori Cap Skirring. Mbokk yi, ci tënk rek, ci ëllëgug tabaski bi ñu ngi nemmeeku tekkaaral goo xam ne mi ngi wëy ci réew mi yëpp, rawatina ci déggu dëkk bi, ci bëj gànnaar ak ci côte bi. Fi nga xam ne nag mooy Kédougou, foofu la ñu yaakaar ay taw ëllëg ci ngoon, taw nag yoo xam ne yu néew lay doon ànd ak i dënnu. Li moo doon xibaar yi nag, ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci àjjuma ji ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf mbokk yi.